Duudu dóor taabalam, dóor taabal wax sa xalaat la de.
Wax sa xalaat men.
Waaw, damaa yàgg dóor table de, su ma meree dëgg damay dóor table.
Du day wax xalaatam nii rek daal dóor taabal, mais du dem ba ci fond bi de, ci kaw forme bi lay, ci kaw géej gi lay féey nii rek, fëgg ndox mi, ñu ne ma nga ca biir biir.
Modou nag, bàyyi li ngay def nag.
Ah, Dudu xam naa ko, yàgg naa ko déglu wax sa xalaat rajo municipal.
Non, policier municipal de.
Municipal bu Dakar laa koy topp. Moom xam ne li ma wax. Adama Dieng ca Touba.
Dëgg la de.
Ah, Xaas Mbay Mbàkke Bawol.
Waaw.
Ah, nga ma ko xam.
Bawol Bawol.
Waaw, Bawol Bawol Mamadou Medor.
Dama yàgg Mamadou Mador, ay Mamadou Mador yow.
Mais Aïssatou Fall ñëwagul ci Turquie bi de.
Waaw, Fall Turquie.
Dégg wala ci Turquie bi ba léegi man.
C'est-à-dire Turquie bi, xam nga li ma lay wax ci tàmbali bi mooy dem Turquie moom du miracle.
Déedéet.
Jóge fi dem Turquie du miracle.
Miracle.
Suñ miracle mooy nga jóge fi dem France.
Kay.
Du Fall bon.
Du miracle. Li muy wax nii dafa am ku ma ko yónnee li muy wax nii.
Moom rek Fall.
Li ngay wax nii dafa am ku ma ko yónnee léegi. Dama doon xaar nga daaneel.
Maag moo bokk fuñ daje.
ko. Xoolal, Daf ne ma jox la ko nga yóbbaale ko. Mu ni les Turcs cherchent à entrer dans l'UE, mooy l'Union européenne, depuis au moins 20 ans. C'est toujours non, car ne répondant pas aux critères de gouvernance comme la démocratie. Maanaam démocratie am fa. Mu ni on l'attend plutôt en France, Belgique ou en Suisse.
Dëgg.
Ba pare mu teg ci ne les manifestations l'attendent, la diaspora est prête.
Surtout la Suisse. Moom du fa dem, moom lay wax nii du félicitation.
Te ki ma wax lii ci diaspora bi la nekk.
Mais Bu ne cëpp diaspora bi.
Te li ci garaaw.
Waaw, la maa fi wax, xam nga nit ñi dañ lay jàppee dof rek ngay maane y a 10 présidents yi gën a am sécurité.
Erdogan ci la bokk.
Maanaam États-Unis rek nga siy boole parce que ñoom seen dayo moo toll noonu. Mais ñi ma lay wax nii yëpp, c'est des dictateurs nés.
Erdogan rek. Dëgg la.
Neuf présidents yooyu. Xam nga lu tax? Soit opposition moo leen bëgg a rey wala gars yi leen bëgg jàpp yóbbu leen CPI. Erdogan ci la bokk.
Dëgg la.
Est-ce que bu ñu jógee fii du dem Russie nga yaakaar?
Te da ko yàgg, te Erdogan da ko yàgg dund.
Ma ne
Est-ce que du dem Russie?
Ñeme na ko de, xam naa.
Erdogan bu duggee Europe moom si wàllu boppam.
Non.
Mais Erdogan déjà sax ay voyage
Li tax ma xalaat
moom ñu mënote ko.
dafa bari.
Non, li tax ma xalaat li tax ma li tax ma Li tax ma xalaat loolu.
Erdogan ci boppam ay voyage sobul de. Erdogan déjà sobul.
Li tax ma xalaat loolu, ma daaneel jox la nga yeggali mooy
Waaw Fall.
Ousmane Sonko dafa am esprit bi muy doxee. Maanaam xam nga wax nga fi sànq ay Burkina ak yooyu noonu. Moom dafa jàpp ni li nga xamante ni moom mooy la diplomatie sénégalaise dafa war a orienté wu dagg le cordon ombilical wala boog tourné wu le dos à l'Occident, dem centré wu comme ni ko ñeneen ñi defee, mooy la Russie, la Chine ak la Turquie. Ñetti puissance yooyu noonu, boo xoolee tey dans les autres pays africains ñi nga xamante ni maanaam dañoo dàq les Européens, dañoo tourné wu vers la Russie, la Turquie ak la Chine. Russie moom la ñu def seen premier partenaire militaire. Turquie moom mooy peut-être partenaire commercial lañ koy def. Chine partenaire économique. Ñetti dëkk yooyu noonu, boo xoolee ñoom ñett ñëpp dañoo bokk ni ñuy progresser biir Afrique. Dañu progresser. Russie par exemple, moom ci côté sécurité, moom ay miliciens privés daf lay jàppale ci sécurité, di la jox ay miliciens privés, mooy Wagner ak ñoom seen. La Chine dafay ñëw jox la ay ngeen signé ay contrat, di la jox xaalis, nga yaakaar ne daf la ko may, fekk daf la koy lebal ci diir bu gàtt. Soo demee ba mënatoo fay, dafay confisquer li nga xamante ni moom mooy sa yenn institution.
Seen bopp rek lañ nekk ñoom.
Ba pare boo fa gañee, buñ fa waree am, bu ñu waree am ay grands travaux yi ñuy def yoo xam ne ñoom ñoo koy def.
Dañ la koy nëbb.
Chine dañuy ñëw, non seulement dañu koy nëbb, mais Chine dañuy ñëw indaale seen i Technologie bi doo ci jot, main d'œuvre bi doo ci jot.
Technologie bi doo si jot moom.
Ñoom seen lekk ak seen naan ak liggéey beeg lépp ñoom ñoo koy indaale seen matériel.
Ñoo koy
La Turquie moom ci côté maanaam surtout dëkk yi nga xamante ni bëgg nañu développer seen côté tourisme religieuse, Turquie la ñuy dem par exemple. Turquie dafa xaw a développé ci côté boobu noonu, maanaam ci côté relation boobu noonu. Mais Turquie dafa am moom it ni nga xamante ni noonu lay progresser biir Afrique. Xam nga kee ci côté économie la, kee ci côté militarisation, mais kii ci côté idéologie ak islam bi nga xamante ni beneen xeetu l'islam bu nga xamante ni ñoom moom lañ bëgg a répandre
En Afrique.
En Afrique. C'est-à-dire ñetti puissance la yu nga xamante ni dañoo xaw a doy waar lool, mais dañoo bokk méthode bi ñuy progresser biir Afrique. Ginnaaw gis nañ ne léegi Occident commencé na néew doole Afrique de l'Ouest, maintenant ñu ngi teg seeni pion.
Waaw.
Ñetti puissance lan bokk na ñu ñuy duggee, mais bokkuñu ñuy installé.
Merci beaucoup.
Ñett ñëpp bokk nañu ñuy duggee ci pays bu ñu bëgg a dugg, mais bokkuñu ba tey nu ñuy installé. Bu ñu naxtaanee bu dugg, ku ci nekk ak ni ngay installé. C'est-à-dire li ma la wax sànq mooy gis nga dem jéggaani.
Fu mel ne Sénégal, boo ko jiitee nga dem jéggaani lu contre démocratie bi yomb na, waaye installé ko moo jafe. Sénégalais boo ko ñaanee mu may la, waaye boo siifee mu lànk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Gis nga ni ñu sobee ba jot ci démocratie, kenn mënut a sopp xañ ñu ko kenn, parce que li gën a garaaw mooy fi ëpp, fi réew mi ëpp ñi dëgër bopp, boo ko doon wër mën nga ne Sénégal la.
Dëgg la.
Wax na dëgg de.
Dëgg la.
Ni ëpp ñi dëgër bopp nga xam ne dañuy jàpp dara matt, Sénégal la. Loolu sax moo tax seen démocratie dëgër.
Dëgg la.
Yeex nañ cee jot, waaye bi ñu ci jotee dëgër na. Course nañu, ñu bari raw leen ci, ñu bari ñoo leen ci njëkk a jot. Bi Sénégal jotee wàllam moo leen ci raw.
Dëgg la, dëgg la.
D'abord moo tax xoolal, jërul xel ñaar ci nit ku bëgg a installer nit ku bëgg a installer dictature ak lu mu ci mën di doon, lu ko neex mën na koo jëggaani, mais pour mu installer ko mooy problème. Loolu la wolof naan sàccum dënd yomb na, mais fu mu koy tëdd mooy jafe. D'abord gis nga dem Turquie du miracle. Te gis nga mënuñoo xëccoo feneen benn yeneen pays yu ëpp njëriñ ci Sénégal. Europe amagul. Mënaguñ ko parce que installation bi temps bi muy laaj. Sénégalais yi ndax mënuñoo toog muñ ko.
Transition bi.
Fi réew mi toll.
Non, non, mënuñu ko, amuñu jot.
Nga bëgg ñoo ubbilaat yeneen bunt. Kañ lay sotti?
Moo ñu jaaxal.
C'est-à-dire problème bi mooy, xam nga lan la? Man li ma foog te seen ko te gëm ko ni moo am mooy waa ji daa toll ci wër fan la ak nan la.
Wax nga dëgg. Yoon yanu na maanaa li nga Waaw.
Puso ba réer lay wër.
Daa toll ci wër fan la ak nan la. Gis nga tey bu ko leeroon ni Espagne la, Espagne lay dem.
Mais amul fit bi nag.
Bu ko leeroon ni Italie la, Italie lay dem. Bu ko leeroon ni France la, France lay dem. Xoolal waa ji, xam nga fu mu toll mooy bul def nangam, da koy jéem a def, da koy jéem. Fi mu toll li ñu naan du dem France, du dem Suisse.
Dina ko forcer.
fu nekk dina ko forcer jéem faa dem.
Pour fen.
Fu nekk dina ko forcer pas fen loo da li ko dal mooy li daloon góor gi jëndoon mbaam mi. Góor gi daa jënd mbaam mi war a bay, romb xale yi ci penc mi, xale yi ne ko bay tàng xol moom moom mbaam mi, mu tëral mbaam mi rendi ko, ne leen dem leen wooyu borom.
Loolu neex na de. Bay tàng xol moom moom mbaam mi.
Bay tàng xol mbaam mi nga yor moomoo ko, te da koo jënd ci dara ga pour war cee bay.
Waaw.
Mu tëral mbaam mi rendi ko, ne leen dem leen wooyu borom.
Loolu lay wooye borom. Ba xam lu mu ciy man.
Waaw, ba xam lu ñu ci man. Dafa am nit ñoo xamante ne si noonu la ñu bindoo. Mënoo nangam la ñuy bañ. Xoolal.
Yow da nga xam waa ji nag ah.
Def gi duñ ko sax lijjanti, waaye dañuy digg mu rek def ko. Daañu ne la def naa ko léegi après.
Waaw, léegi.
Xool bi mu njëkkee tukki, ñu naan bi mu njëkkee dem Siin amatul mbaam. Waaw, dafa te ka ko xañ mbaam moom mënut a jënd mbaam.
Dëgg la.
Ki ko xañ mbaam moom mënut a jënd mbaam.
Science OS, science OS.
Dëgg la.
Amatul mbaam, te ki ko xañ mbaam moom mënul jënd mbaam.
Dëgg la.
Léegi ki nga xam day toog ci plateau bi tout le temps naan diw mën naa tukki, diw mënta tukki, diw du tukki, nangam sangam sangam. Xoolal tax bi mu njëkkee tukki, waa Pastef dañoo génn di jubilé naan tukki na, mu dem def fa semaine.
Waaw.
Dem def ci tukki ba, mu dem def ci tukki ba semaine.
Billaay.
Ñu naan gis na président, toog na ak moom. Président boo xam ne fii la doon naan si attaay ci Macky Sall, ñu naan toog na ak moom.
Dëgg la.
Ñu dem def semaine, ñu naan toog na ak moom. C'est-à-dire loolu mooy problème bi. Moo tax ma ne état bi da ngay xool ba yàgg nga ni mais lan moo xew?
Billaay, lan moo xew? Billaahi.
Ndeysaan, lu xew quoi, waaw.
Lan moo xew? Loolu mooy doon question bi.
Lan moo xew?
Da ngay toog ba yàgg nga ni mais ñun tey damaa dajeeg benn femme, mu ne ñun lan lañ def Sénégal, lan lañ leen def yàlla?
Qu'est-ce qui nous arrive?
Yàlla dañoo Yàlla moom dañoo mere moom.
Lan moo xew? Da ngay toog ba yàgg nga ne lan moo xew? Dama xam ne dama xam ne Sénégal ak dayo bi mu am ci àdduna bi.
Bi. Waaw. Waaw.
Sénégal, premier ministre bi génn, ñuy zible na génn na.
Xool ko ñi mu àndal. Xool ko ñi ko topp.
Mu génn, ñuy zible na génn na.
Waaw, ça tim.
Mu def fa semaine, gis président bi, ñu ne gis na président.
Xool bubsu ma bubsu ak sama yaay jee ak yëre bu yàgg bi.
Yash.
Yash, xool yash ak yëre bu yàgg bi. Xool sëy gay sëñ Gay Jóob ak Kee Sarr.
Kee Du forces armées wala du moom wala?
Kee da xaw ma ko moom. Waaye kee kan la?
Forces armées la, waaw.
Moom la ah.
Kii mooy forces armées. Waaw, forces armées mooy Birame Diop.
Biram, waaw.
Waaw, man kii nag dama ko baax, kii nag kii moom.
Mel na ni moom la, waaw.
Waaw, ah kee kon Birame Souleye toog nii.
Moom la, Biram Souleye.
Ah, la gaaf.
Biram Souleye.
Ah, la gaaf.
Ku xees ki kan la?
Abdourahmane.
Abdourahmane Kële, Abdourahmane Sarr.
Ah.
Waaw.
Ay,
Biram dama yor.
Waaye mais Birame mee de, Birame mee moom leer na ma ne spécialement moom Diomaye moo ko ne bokk ca.
Mooy wax penalty bi moom.
Waaw.
Mooy jékki-jékki rek teg bal bi dóor.
Waaw.
Armées dem ci bon.
Ah waaw.
Question.
Waaw.
Forces armées.
Oui.
Bu demul Turquie kenn du dem.
Ay forces armées rek.
Moo war a jiitu.
Maa la ko wax. Forces armées moom kooku moom surtout Birame Diop mii day leer ne.
Moo war a jiitu.
Turquie.
Waaw.
Te Ay tamit ba pare forces armées rek.
Demul Turquie kenn du dem.
Turquie dañuy jaay arme di.
Non, dama ba pare man waxee ma foofu, fa may waxee sax mooy man dama lay waxee sax man ci diggante Diomaye Birame Diop mais day envoyé spécial, envoyé personnel du président de la République moom.
Waaw. Insistel foofu madame.
Général.
Ma yaakaar envoyé.
Bul insister, bàyyi bàyyi bàyyi.
Ma yaakaar am spécial bu doon am bu doon am bugaar lay doon.
Non ba Mais grand.
Non.
Grand bi commencé na dangereux de.
Bugaar xam nga nekkagul ci gouvernement bi.
Waaw.
Grand bi commencé na dangereux de.
Non.
Nee na madame insisté.
Nee na ma insisté, man lay waxal, nee na ma insisté.
Mais nag fu baax la nekkoon nag ah. Fi mu
Non, boobu baaxul.
Non, Boobu sachant yi laay waxal.
D'accord.
Xamal rek ne mën nañu wax ne mu sell mi dëgg-dëgg jom jox.